Conviés à cette rencontre d'échange simplement pour vous tenir informés et à travers vous à l'opinion publique de notre point de vue sur les derniers développements de l'actualité nationale en rapport avec notre ministre de l'Intérieur, Félix Antoine Abdoulaye Diome. Vous n'êtes pas sans ignorer que Monsieur le ministre de l'Intérieur fait l'objet d'attaques infondées venant de forces tapies dans l'ombre, mais également de l'opposition pour ternir son image et mettre en doute son ancrage dans le travail bien fait et sa foi en la démocratie sénégalaise. Nous le dirons haut et fort, Antoine Abdoulaye Félix Diome est à ce jour le meilleur ministre de l'Intérieur que le Sénégal ait connu depuis son indépendance, et ce, malgré le peu de temps qu'il a déjà passé à la place Washington. Les preuves sont là, tangibles et au vu de toute personne de bonne foi qui observe la marche politique de notre pays. Son avènement à la tête de ce ministère reste d'abord pour tout son personnel un soulagement dans l'amélioration de leurs conditions de travail, mais surtout de leurs conditions matérielles, témoignant ainsi de son désir ardent de mettre ses collaborateurs dans d'excellentes conditions de performance. C'est ainsi que les chauffeurs et agents de l'administration territoriale ont vu leurs conditions de travail revalorisées. Dans la lutte contre l'insécurité, des commissariats de police modernes construits Rufisque, Grand Mbao, Yeumbeul, Thiaroye, Parcelles Assainies Unité 15, Golf Sud, avec des équipements de dernière génération. Un recrutement conséquent a été fait aussi. La réfection des gouvernances, des préfectures, des sous-préfectures est à l'ère Antoine Félix Abdoulaye Diome. La cohésion sociale marche à merveille dans notre pays, car toutes les familles religieuses sont satisfaites et contentes de Monsieur le ministre Félix Antoine Abdoulaye Diome. Touba, Tivaouane, Thiénaba, Ndiassane, Yoff Layène, Médina Gounass, Médina Baye, Léona Niassène, Mbacké, la famille omarienne, sans oublier l'église. Lors des dernières inondations avec le plan Orsec, le ministre de l'Intérieur a fait un travail extraordinaire, aboutissant à la création des bassins de rétention à Dakar, plus précisément Keur Massar, et à Touba et partout ailleurs dans le pays. La présence de l'administration centrale est multipliée en Europe surtout et dans le monde arabe. Des casernes de sapeurs-pompiers en construction dans beaucoup de localités du pays, équipées en matériel de dernière génération, et j'en passe. Et la cerise sur le gâteau, et qui fait jaser tous les oiseaux de mauvais augure, la réussite totale des dernières élections locales, avec en prime les félicitations de Monsieur le Président de la République, son Excellence Macky Sall, à la fin du processus. Tout cela nous conforte dans notre détermination de continuer notre combat à soutenir sans faille ce fils de Khombole qui clame haut et fort son appartenance à cette ville qu'il a vu naître. Chers amis, la création... Heureusement, il n'est pas né de la dernière pluie et ignore superbement ses faiseurs de malheur pour se concentrer exclusivement au service de la nation dans les objectifs qui lui sont assignés. Sénégalais, Khombolois, formons un bouclier autour de notre concitoyen, jeune ministre de l'Intérieur. Soutenons-le dans toutes ses forces, dans toutes ses actions, envers et tous, et barrons la route aux médisances et calomniateurs. Chers amis, à partir d'aujourd'hui, nous, les jeunes de Khombole, nous, les femmes, les responsables, les personnes âgées, les imams, les chefs religieux, nous n'accepterons plus jamais Que des forces tapies dans l'ombre attaquent gratuitement le ministre de l'Intérieur, Félix Antoine Abdoulaye Diome. Vive le Sénégal, vive AFAT, Félix Antoine Abdoulaye Diome, vive le mouvement And Jàppale Félix Antoine Abdoulaye Diome. Marwad, le coordonnateur, je vous remercie.
Assalamu alaikum. Tout d'abord, je me présente. Je m'appelle Fatou Fifi Gueye, coordinatrice AFAT International, nekk aussi présidente et coordinatrice des Amazones de Antoine Félix Abdoulaye Diome. Tey nag dama fi toogee casquette pour les femmes. Tout d'abord, damay remercier suñu sëriñ yi nga xam ne def nañ déplacement ñëw ànd ak ñun ci suñu point de presse bi ñu def tey pour notre ministre de l'Intérieur. Boo xoolee local yi ñu passé, jox def nañu firnde. Ndax defe naa ni élection heure bu fi amaan le dimanche, lundi ba bu ñu xëyee kenn du liggéey, ndax problème dina am, dina am ñoo xam ne dinañ mer, xol yi dina metti, jiixi jaaxee dina bari. Mais bi ñu fa defee élection locale yi nga xam ne donc moo nekk ministre de l'Intérieur, élection locale yi am na ba jeex, bu ñu xëyee la lundi ku nekk da nga dem liggéeyi. Macha Allah, ñu ko ci félicité bu baax a baax ndax transparence bi ci am et tout. Bu ñu waxee itam ci sécurité, defe naa ni sécurité yokku na Sénégal, lu bari yokku na fi. Comme ni ko sama naataango waxee léegi nii, muy sama coordinateur Mar Wade, ay commissariat de police yu bari érigé na ko fi, maanaam ci surtout ci Dakar, zone yi nga xam ne moo gën a dense ci Dakar, am na ay commissariat de police yu de proximité yoo xam ni moo tax léegi agression yeeg yu bari wàññeeku nañu. Fan yi nag ñi ngi dégg lu nekk, ku nekk ngi ubbi sa gémmiñ di wax, ñoo xam ne ñi ngi toog bëgguñu jàmm, bëgguñu ko def jàmm te duñu gis jàmm. Ndax nit moom bu fekkee ni da nga toog fi nga toog di ñun la weer baa ngi nii nga ni gisuma ko, te weer bi tax jàkk nga jàkkaarloog moom, loolu kenn mën ci dara. Waaye Antoine, ku ko xam xam ni liggéeykat la, ku ko xam xam ni ku dëggu la ci li muy def, ku ko xam ni liggéeyam rek moom moo ko ñor, macha Allah. Bu dee ci sécurité bi, je pense que comme li ñuy wax sécurité, le Sénégal est bien sécurisé. Ndax boo xoolee agression yi lu ci bari wàññeeku na. Li fi am fan yi nag, di nga xam ne suñu mbokk yooyu nga xam dañu ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di jaale bu baax, di jaale seen i mbokk, di wax ni moom li ko ci war yépp def na ko, macha Allah. Ndax bu ngeen xoolee, ñun ñoo war a changer suñu ay comportement, ñun sénégalais yi, ñun ñoo war a changer suñu comportement, xool nañu doxalee. Mais moom li nga xam ne mooy sécurité bi nga xam ne moom moo ko war ci Sénégal, mi ngi koy def te mi ngi koy matale. Ndax boo xoolee, du ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan fan yi, du kenn koo xam ne agression la. Yii ci affaire làmb la, nit ak nit la, yii ci maanaam professionnel la, ñaar ñoo xam ne dañoo bokk liggéey. Di wax nag, à partir d'aujourd'hui, nous les femmes de AFAT, que ce soit les Amazones, que ce soit les Linguères de Antoine, que ce soit toutes les AFADistes, ñun ñu takku nañu taxaw, engagé wu nekk ci gannaawam. Dootuñu nangu kenn di taqal deram wala di wax loo xam ne nii naka su dul noonu la. Ndax am na ñoo xam ni, merci, ndax am na loo xam ni lu ñu fàng kenn du ko jeex. Ndax nit ki moom loo ko bañ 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 bañ, il faut nga d'accordal ko ay li nga xam ni mu ngi koy def mu leer nañ ci kanam nit ñi. Macha Allah, mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, nekk ci coin, jàpp njàmburam, nekk nag nit koo xam ni nit ku yiw la, nit ku am sutura, nit ku bëgg Sénégal. Boo xoolee nag ni di ko diggante ak président, boo ko xoolee day mel ne mag ak rakk, macha Allah, ndax confiance bi mu am ci moom. Mais loolu lépp jikkoom moo ko may ak yaram ak yiwam. Waaw, loolu rek laa amoon loo xam ne dinaa ko ci sànni pour les femmes, di ko wax ni ko on sera toujours derrière lui, di ko wax ne ko ci kaw ci kanam ci lu baax, bu mu ragal, bu mu def dañu ñu ci kanam, ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci côté fu mu geesu rek gis ñu, ñu les afadistes. Merci beaucoup.
Aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte, mbégte moo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Li waral mbégte mi mooy fii ma yëkkatee kàddu muy Xombal. Di nuyu nag, tabarakallahu, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi son excellence président Macky Sall, moom mi nga xam ne moo waral jataay bi. Bu ma nee moo waral jataay bi, ki tax daje bi kenn la ci moom, muy ministre de l'Intérieur, suñu soppee, suñu xarit. Xam naa ne dinañu jaaxle su ma yëkkatee micro ci Xombal di jàppale Antoine Félix Abdoulaye Diome, waaye du hasard, ndax man damay wax ne su ma milité wul woon Tivaouane, Xombal lay milité, ndax dama cee xam lu bari ci Xombal. Ku ma dajeek Xombal dinaa la xam, xëy na yaa ma dul xam. Kon su ma yëkkatee kàddu ni damay Défendre Antoine Félix Abdoulaye Diome am na fa ma ko teg. C'est la première fois nag ma def ko. Man benn leader laa am, muy son excellence Macky Sall. Man aw ma deuxième leader, man benn leader laa am, muy Macky Sall. Ma bëgg ngeen tàccu li ma leen wax, man benn leader laa am, muy Macky Sall. Loolu def naa ñëpp xam nañ ko ci man. Waaye Antoine jàppale ko yomb na, ndax da day nag ku jàmbaar. Bu ma nee day ko jàmbaar, yàggu fi, yàggul ci poste ministre de l'intérieur, waaye ñi fi jaar ñëpp baax nañu, mais Antoine kenn melul ni moom. Bu ma nee kenn melul ni moom, fu wóor laa ko teg, du lu ñuy monter. Antoine yaru na, Antoine baax na, Antoine yemale na, donte am na fu mu bokk. Antoine yaatal na. Fi may jiitu njëkkee muy Tiwaawan gi ma dëkk man, di kër Cheikh Sidi Hadj Malick. Bi mu ñëwee def na fa loo xam ni ñi fi jaaragum defuñu ko. Te nag ku def lu kenn deful, ñu wax la lu ko dul wax dara kenn. Ñëw na gàmmu Tiwaawan, am na loo xam ne xëy na duñ ko di ma nettali, sëñ Moustapha xam na ci dara. Yabal na ay ndaw gàmmu Tiwaawan, lu ko jiitu muy ñëw gàmmu Tiwaawan, jàppale mboolem njaboot gi. Du ma ne jàppale na ñëpp, ndax mën lépp Yàllaa ko mën, def lépp Yàllaa ko mën. Xëy na nag coow mënta ñàkk alaa kulli àllin, ndax bu teraanga yokkoo lépp yokk, sopp yokk, noonu yokk. Waaye nag yéen ngeen yokk taxawaay yi, yokk pas-pas yi, yokk yitte yi, ba yaakaar bi son excellence am ci moom ci Sénégal mu am lu ëpp njortam. Duñu guddal ndax tabaarakallaa li duf nag xaju ci cin li, te li ñuy wax tabaarakallaa lépp rafet na. Ah, di nag di mujjee rek monsieur le maire Magaye Boye, di ko nuyu, di ko ziar, ndax dëkkam la ñu ñëw, te bi muy dugg ci tàggu naa ko. Loolu la Yàlla dogal, man noonu lay doxee. Ku ma miin ci dëkk ba fa nekk di monsieur le maire, dinaa la woo tàggu leen maa ngi dugg sa dëkk, ndax waxtaan neex borom kër. Kon daal ngeen yokkaat taxawaay, xam ngeen am ngeen nag ku baax, ndax yéen a ko gën a xam. Xam ngeen ku yiw, xam ngeen ku mën a boole, mais xam ngeen ku mën liggéey, xam ngeen ku xam li muy liggéey, xam ngeen ku président fonk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur, sa sant, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di nuyu mbokki Xombol ñëpp. Ñu ngi yëkkati kàddu nag di ko yëkkati ci jeunesse su Xombol bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo àndandoo nekk benn say, di fas yéene tamit waxtaan ci kilifa ki nga xamante ni nee naa ko dafa am ñetti grade, muy dëggal, maandu, jubal. Képp koo xamante ni defoo loolu, loo for di nga ko sànni. Te nit ki mu nekkee ku la raw, boo ko bëggee dab, boo amee xeer danga koy sànni, boo amee lu bon danga ko sànni, boo amee leneen ak leneen loo xamante ni da koy gàllankoor dañ ko sànni. Te ci lañ gisee sunu ministre muy Antoine, koo xamante ni li ma naan VAR négatif am ko, kenn du ko VAR, ndax ci yaram tegginam tontuwul kenn, amul kenn koo xam ne ni ko wax lu ñaaw. Antoine taxaw nii dama lay tontu fulla fayda. Nee naa 1590 personnalité moom la Antoine yor. Te loolu ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy sànnee xeer xam na loolu. Antoine ñun lii ñu def nii yëgu, bu ko yëgoon dañuy tere, ndax am na ku fi ñëwoon jamono wax ko wax ju ñaaw, xamuñu Xombol la dëkk, xamuñu Ziguinchor la dëkk, xamuñu fu mu dëkk. Jour boobu ñun dañoo naroon jël engagement def point de presse bi pour démentir wax jooju. Ba mu ko yëgee mu ni man du ma tontu ku wax ku ma wax lu bon. Ñun nag ñoo jël suñu propre moyen fa séenee lépp loo xamante nit mu ngi koy waxati Antoine, ñu taxaw jamontoo ko ak yow ba mu saf sap, ndax amuñu lu ñuy may kenn. Nit ki bu yaroo, bëgg lu baax, respecté ay mbokkam, respecté ñi nga xamante ni ku mën di doon ak am noonam sax da ko respecté, mais du nangoote kenn di ko teg lu ñaaw ci moom. Te li ñuy teg lépp moom ñoo gën a dëng garab yoo. Kon am na loo xam ne bu amee nañ ci teg baaraam ni lii amut. Mais sécurité lan lim ñaata la fi Antoine def, ñaata at la fi def? Ndax barki dem maa ngi dégg benn interview sëñ Maam Mor mu wax ni ndax sécurité nit ki da ngay ñëw te Antoine dafa mën a jël benn gendarme teg ko ci biir kër ni ko gardeel ma kër ga. Mais nan waxante dëgg. Kon nit ki day wax aqulaay taalaam.
Ñun nag amuñu droit wax lu ñaaw, ndax sunu kilifa du wax lu ñaaw. Antoine kenn mësu koo gis mu tontanteeg koo xamante ne da ko wax lu ñaaw. Kon ñun léegi jël nañ engagement boobu, luy waaye di wax te du dëgg ñu taxaw démentir la ko, ndax loolu mooy sunu cër. Ñun waa Xombol gépp nag takku nan, ñun waa Xombol gépp takku nan pour taxawu loolu nga xamante moom la Antoine bëgg. Saagawuñu, indiwuñu kenn problème, mais bu ko kenn indil lu ñaaw, bu ko kenn teg ci daram lu ñaaw, ndax xamu ko. Loolu nag la ñuy wax en tant que Xombolois, mais moom la ñuy wax en tant que doomi Sénégal, ndax moo nu war, mooy suñu cër. Te ñun Xombol takku na, ndax lim am bu ku sañoon am lu mel noonu. Kon Xombol bu ko amee, ñun ñëpp nañ takk nekk benn, fas yéene nekk ci ginnaawam. Te loolu lañ fas yéene, ndax takku nan, ndax ku gis jataay bi nga xamante ni wootewuñu ko 48 heures, ñëpp teew. Kon loolu maanaam ngërëm la, sant la, ngërëm la. Kon ñu ngi sant sunu ministre, xam ne ñu ngi ci ginnaawam, amuñu lu ñuy yox yoxal, amuñu lu ñuy tàngal, amuñu dara. Ku wax loo xamante ni du yoon, dina la taxaw incha Allah. Jërëjëf.
Sa sant di leen ziar, di nuyu waa Tiwaawan, di leen ziar. Sëñ bi si maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jéggulu te di leen baal àq te di leen balu àq. Soxna Indu Baara, maa ngi lay nuyu, Mbàkke Bàlla, di la nuyu, di la ziar, di nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di wax ni kàddu gi ma jël nag, jëluma ko ci sama kàddu, sama mag a ngi nii toog, dafa ne moom moo ma jox ndigal ni ma naa wax. Te nag buñ nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, wante waa Xombol ñoom xam nañu bu baax Antoine mooy kan. Ñun suñu waxee ci moom, waa Xombol xam nañu, suñu waxul ci moom, waa Xombol xam nañu. Xam nañu fi mu ni mu def ay mbokkam ak fi mu leen teg ak fi mu leen jëlee ak fi mu leen yóbbu. Waa Xombol xam nañu loolu bu baax. Bëgg na ñépp nag, bëgg na ñépp, waaye nag ay mbokkam moom, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal daal gudd fan gu ànd ak wér. Xam ne tamit homme de droit la, ci droit rek lay liggéey, ci lay doxal, ci lay wax, moom la jublu. Lu muy def rek ci droit la ko def, la ko teg. Ku ko xam rek xam ne Antoine nit ku sincère la, kuy wax dëgg te Yàlla tax, ku ragalul dara tamit nag. Lu mu ragal la def toog fay jooy. Kon du dugg ci lenn loo xam ne ni lu dul dëgg la. Lépp lu mu nekk suba ba ca ngoon rek dëgg la. Man maa leen xamal ni lépp lu mu nekk suba ba ca ngoon dëgg la. Antoine, boo yendoog moom suba ba ngoon rek war a xam jikkoom. Lu mu ragal la def toog fay jooy, amul ku mu ragal a wax dëgg. Président bii ko jëx cër bii, su bëggee wax ak moom dëgg da koy wax ak moom, amul ku mu ragal a wax dëgg. Kon du tricher, nit ku sincère la, ku dëggu la, ab jullit la, taalibe Sëñ Saaliwu la, ab jullit ak xam ci kippaaru Sëñ Saaliwu la yaroo, ci kippaaru Sëñ Saaliwu la yaroo. Bu doon examen sax bu ko doon def, danaan ki Sëñ Saaliwu laa jëm mu ñaanal ma. Bëgg nag ay waajuram ba mu jeex tàkk. Lu mu defal sëriñ bi sax ni bala ma ko koo defal, defal ko sama papa ba pare soog koo defal sëriñ bi. Bëgg nag ay waajuram ba mu jeex tàkk, bëgg leen ba yemalewu leen ak dara. Ñun ñii di ay magam, mu bëgg ñu ba bu ñuy xool, bëgg ñu, yërëm ñu, suturaal ñu, sagal ñu. Xombol xam nañ ci dara, Xombol ñoom xam nañ ci dara ci Antoine fu mu teg ay mbokkam. Kon daal li ma bëgg a wax, li ma mën a wax moom, man bariwul, bëgg mënumaa wax, wante Antoine daal dama leen a bëgg a xamal ni leen homme de droit la. Lu muy def rek ci fulla ak fayda ak droit rek ci la ko teg. Lu muy def ci droit la ko teg. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla musal ko, lafal ko cat, fu mu bëgg a àgg mu àgg fa. Ku koy xaar yàlla na nga xàdde. Antoine, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla musal te mosal ko, Yàlla sàmm ko, aar ko, yiir ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.